Am na ku ñu may maye, ndeke du sëyi, kër baayam lay dee. Xobam lax na ba for nañ ko. Yal na Yàlla guddal fan yi, yaa rabbi. Ba lii amee, asamaanu juróom-ñaar fa la fekk yonent Yàlla Ibrahim mi ngi wéeru ci baytul maamuur di jàngal xale yi téere Yàlla bi, te mooy Alquran. Képp ku sa doom dee te muskàllaful, xamal ne mi ngi ci kaw fi kafalati Ibrahim. Bu yomal naqadi na lool ci àddina bi, nga am doom mu lay wéttali mu ne këndëng dee, diis na, waaye lu neex la yomal qiyaamati. Buñ demee yomal qiyaamati ba ñëpp sonn, doom yooyu danañ jóge aljana na: Yàlla, kële sama papa la, Yàlla, kële sama yaay la, yaa ma xañoon ma màgg seen kanam. Yow Yàlla, tey mu ànd ak man sama aljana gii, wala ma ànd ak moom ci coonom ngale. Yàlla ne: wa maa rabbuka bi zalaam lil abid. Man Yàlla may naa la, demal andi sa baay, demal andi sa yaay, nga dugal leen aljana. Waaye waxuñu doomu xaraam de, du ci bokk de, déedéet. Boo amee doom boo xam ne juróo ko ci lislaam, juróo ko ci takk, nokki gu mu nokki, bu xaccee nokki sa mbugal la yowmal qiyaamati, bu sànnee nokki sa balaa la ci safara. Yal na Yàlla dimbale ñu, moytu leen. Tuubu ilallahi tawbatan nasuux, tuub leen ci Yàlla tuub gu wér. Moom yonent Yàlla Muhammad ci la demee ba dem kursiyu, dem arash, dem foo xam ne maa duunahu duuna, maa fawqahu fawqa, wa maa taxtahu taxta, maa lahu qabl wa maa lahu baad, wa maa lahu kullu wa maa lahu baad, fa kullul kull wa juzul juzu lil waahid bi waahidiyatihi, lil ahad bi ahadiyatihi, wa bil wahid bi wahidiyatihi. Yal nañ Yàlla xamal boppam. Lii mooy fanaa'u, fanaa'u fi zaati wa ba'dal fanaa'i aynul baqaa'i. Yal nañ Yàlla may loolale. Yàlla daal di ko teeru: atahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatullahi, assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nii la Yàlla teeroo Seydina Muhammad. Seydina Muhammad tontu ko: assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Malayka yi nga xam ne ñoo yenu arash, ba ñu déggee li xew diggante Muhammad ak boromam, ñu ne: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Lii mooy tahiyaatu lillahi. Ba loolu amee, Yàlla daal di ko jox la mu ko jox, 50 waxtu julli. Waaye ca juróom benn lu asamaan, Muusa di ko wàññi la ba mu des juróom. Muhammad ne ko nag gàccewu naa, munu ma dem di wax wàññeent. Yàlla may na ma li mu mayul kenn, may wàññi ba mu doon juróom. Yàlla ne ko: eey Muhammad, juróom yooyu mooy 50 yi. Benn bu baax, Yàlla 10 la koy fayee. Kon juróomi waxtu julli boo ko defee ni mu jaadoo, Yàlla li mu lay fay mooy 50 ya. Kon na ngeen jagal julli. Julli bu baaxul, dara du baax. Buñ la tëralee buntu jàkka, duñ ne ndax asakakat la woon wala ajkati Makka la woon wala nangam, dañu ne ndax jullit la woon. Jullikat nag bëri na, waaye jullit bëriwul. Jullikat dana njaalo, jullikat dana fen, dana sàcc, dana rambaaj, waaye jullit du def loolu le. Yàlla na Yàlla def jullit, yaa rabbi. Muhammad ci la delloo benn suba googale, andi kéemtaan yi: subhaana lazi asra bi abdi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Muhammad ci la andi teraanga yooyu, teraanga yoo xam ne teraanga gën a ko rëy, sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu gëmoon ba mu leen ne moom dem na démb baytal maqdis, ñu daal di weddi. Bañ ko nettali Seydina Abubakar, ne ko li ngay mën a gëm yëpp, Muhammad nee na démb dem na ca asamaan dellusiwaat, démb dem na baytul maqdis dellu fanaan si. Ah, mu ne man Muhammad mi ngi may jox xabaru asamaan, ma koy gëm, fii ak baytul maqdis moo gën a tuuti ci ay mbiram. Ah, ñu ne ko ñun suñu dem ak dikk ay 3 weer la. Muhammad ne waaw waaw. Ñu ne ko waaw, suñu ay gëléem demoon nañu, kañ la ñuy dikk? Mu ne suba bu jant bi soo, gëléem yi dinañ dugg ci dëkk bi. Waaye ba ñu naan jant baa ngi ne di sow, ñu ne gëléem yaa ngi nii di dikk, sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad nekk Makka, tisbaar la njëkk a julli, te tisbaar Yàlla mi ngi ko joxoon yonent Yàlla Ibrahim. Tàkkusaan la ci teg yonent Yàlla Daawuda ak Yunus la ko Yàlla joxoon. Julli timis, yonent Yàlla Isa la ko Yàlla joxoon. Julli gee, Muusa la ko Yàlla joxoon. Julli suba, yonent Yàlla Adama la ko Yàlla joxoon. Muhammad nekk Makka nag, waa Makka daal ne Muhammad teraangam bi duñ ci teg bët, foog ñu sànk ko, foog ñu alak ko, foog ñu yàq ko. Ñu wéy ci loolu. Bañ demee nag benn dañ koy rey, ñu dajaloo, ñii ne nañ ko suul fekk mi ngi dund, kéeféer moo bon. Ñii ne nañ ko takk ci gëléem mu koy watat ci àll ba mu dee. Ku waxee ñu ne déedéet. Ba noonu Yàlla ga te mooy Iblis jaar foofale ne ni ngeen di def dey, Màkka da ngeen di dajale famille bu nekk am ku ci ñëw, ngeen caw ko cawinu benn góor, bu ko defee deretam tasaaroo ci yéen. Ah, bu boobaa duñ leen mën a xeex, dañ leen di laaj aw njot, ngeen joxe njot ga, jeex na. Ñu ne ara ayu ra'ayuka, li nga wax mooy dëgg, nangu nañ ko. Kere ba ñuy def loola le, wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yàlla du pexe, dafa lay bàyyi nga pexe ba mu pare mu delloo la pexe ga. Bañ demee di fexe bu koorey Muhammad, Yàlla ne ko génnal dëkk bi. Am nañu tuubagul, danañu tuub, am nañu duñu tuub, waaye danañ jur ñuy tuub. Man Yàlla maa moom sama bés dikkagul, bul forcer kenn, la ikra fi diini. Muhammad ci la demee ci Aboubacar, mu ne ko Aboubacar, Yàlla day nee na naa génn dëkk bi dem. Aboubacar ne ko ndax bokk naa ci? Mu ne ko wallahi bokk nga ci. Aboubacar daal di jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne kontaan, comme Yàlla nee na nga génn dëkk mu boole ma ak yow, man tey sant naa Yàlla subhaanahu wa taala. Ci la ñu génne dëkk bi. Mu ne ko Aliyu, na nga fanaan sama kaw lal. Liñ may bañ yépp, man dong la ñu wóolu woon di ma dénk seen alal. Man lañ tuddee Muhammad Moustapha, wallahi man lañ tuddee Muhammad Lamine. Mus ma def lu ñaaw, mus ma def lu bon. Aliou, tëddal ci lal bi nga sàngoo sama mbàjjo bi, bu ëllëgee nga delloo leen seen alal. Ci la yonent bi génnee, fekk ñu ngi tëdd. Yonent bi jàng Yaasin wal qur'anil hakim, innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilul aziz rahim, litunzira qawman ma unzira abahum fahum ghafilun, laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ilal azqani fahum muqmahun, wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ci la tibbee suuf sotti ko seen bopp, daal di wey dem ba mu bugg a naaj. Buñ jógee rek, ah, nekkali de yonent bi xanaa dafa xam mbir mi ba tey jógul, ndeke de yonent bi Aliou la. Yal na Yàlla fay Aliou yaa rabbi. Am ku leen fekk ne lu ngeen di def ni? Ñu ne ko déet, noppil, Muhammad bi la ñuy tëru fi. Mu ne yéen a dof, Muhammad génn na ca jamono, man daje na ak moom. Ci la ñu dawee dugg, ndeke Seydina Aliou la. Ñu ne ko ana Muhammad? Mu ne xaw ma, li ma dénk daal mooy alal gi. Ci la Muhammad di dem di dem moom ak Aboubacar ba bëccëg bëgg a dikk, mu ñëw ci benn xuntu ci raaru sawra, mu daay dugg ci paxu doj googale. Ah, Yàlla moo mën a dimbale. Benn garabu kenkeli baa mi ngi ca buntu ba, jargoñ daal di ñoo def ci ay lëndëm, benn pitax ñoo taw ca. Waa Makka di xeeñtu tànkam ba yegg foofale, am ku ne tànkam fii la yem, du jomm mi ngi ci biir. Muhammad ne kooku day wax na dëgg, waaye dëggam ba Yàlla na ko Yàlla fenloo. Am ku ne déedéet, man yàgg naa rëbb di ñëw fii, waaye fii day nii la musa mel. Yonent ne kooku wax na fen, waaye fenam Yàlla na ko Yàlla dëggal. Ki ne maa ngi ci biir, dëggam ba Yàlla nekk fen. Mu ne bu Muhammad duggoon, buumi jargoñ yi dana dagg. Bu Muhammad duggoon, garab gi dana yëngu, te kon tàgg bi dana rot, ne ni daal di toj. Ndeke lii day mbiru Yàlla la. Bu mu aaree yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nañu Yàlla aar. Ah, ñu koy wër ba 3 fan. Bu demee ba guddi, doomi Aboubacar daal di fanaan si foofu, jox leen xibaaru Makka. Buy ñibbi, Amir bun Fuhayr sàmmkat la woon, mu jaar ci tànk ya ak juram, jox leen meew, soog a wéy. Ba 3 fan Muhammad soog a génn sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak Aboubacar ci gëléemam. Aboubacar ne ko jëlal gëléem gi. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg sama tukki bi barke, bàyyil ma jënd ko. Sallallahu alayhi wa sallam ci la jëndee gëléem googale ñu war ca. Waa Makka ne képp ko andi Muhammad muy dund wala muy dee, daañ la jox 100 gëléem. Am ku ñu tuddee Suraqata daa di dem këram rek na maa ngi ñëw léegi. Ndeke yow loolu la bëgg a def ngir gëléem ya. Daa di war ci fasam di ko dawal di ko dawal ba seen Muhammad. Aboubacar tàmbali di jooy. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam, yow Aboubacar, looy jooy? Yow gisoo ci biir doj ba bañ ci duggee ni ñu Yàlla sowee? Iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Aboubacar ne ko kii de ñun lay dab si. Jibril daal ne cëpp ne ko yow Muhammad, Yàlla jox na ndigal malayka bi yore suuf si, loo ko digal mu def ko. Mu ne suuf si jël ko, suuf si jël ko ba ci óomi ay juram. Mu ne ko yow Muhammad, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel, ku baax nga, bul ma rey ci àll bi fii, samay doom daal di doon jirim léegi. Mu ne ko suuf si bàyyi ko, suuf si bàyyi ko. Mu bëgg a dellu xalaat 100 gëléem ya, mu akkaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suuf si jëlaat ko ba ci ndiggam, mu jéggal yonent yi baal ko, ndaw ko baax.
Ñetteeli yoon ba nag, ñetteeli yoon ba ci la ko ne du ma la bàyyi, fii laa lay bàyyi, du ma la jéggal, fii laa lay bàyyi nga dee. Mu di tagg yonent di ko tagg ba Seydina Muhammad jéggal ko, mu jox ko ay yóbbalam daal di dellu. Yonent baa ngi dox ci àll goo xam ne àll gu métti la, 400 kilomètre ak 50 kilomètre diggante Makka ak Medina, waaye lii yëpp Seydina Muhammad mi ngi ci tàngoor ga. Ba mu yegg ci dëkk bu ñu tuddee Qudayd, mu fekk fa jigéen bu ñu tuddee Ummu Ma'bad. Mu ne ko dañoo xiif, doo ñu may meew ñu naan? Mu ne ko gisoo béy yëpp mënuñoo taxaw ngir xiif ak mar. Yonte ne ko may nga ma ndigal? Mu ne ko waaw. Mu laal benn béy daal di ko yëngal rek, ween gi commencé di ball. Yonte bi naan, Abubakar naan. Ba léegi gëléem béy yooyu boo demee seen askan mi ngi Màkka foofale, li ñuy génnee ci meew béy dootu ko génne te ba yombal qiyaamati. Li lépp ci barke Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy dox ba ci kanam, daal di yegg ci Quba, ci bani Amru bun Salim, bani Amru bun Awfu. Yonent bi def foofu 22 fan. Ba mu fa xëyee nag jublu Medina, juma fekk ko ci diggante ba ci bani Salim bun Awfu, fa la njëkk a julli juma ci diggante Quba ak Madina, mooy masjidul juma boobu ngeen di dégg. Moom ak 100 nit ñoo bokk julli juma ci àll kerte neng boobale. Muhammad nag ba waa Medina déggee ne Muhammad mi ngi gàddaay ñëw, ñoom ñépp ñu daay defar seeni kër, kenn ku nekk bu ëllëgee Muhammad wàcc sa kër. Benn dañ koy teeru ba naaj bi tàng duñ gis Muhammad, ñu delluwaat seen kër. Noonu noonu benn bés benn yahud nekk ci kaw taaxam am lu mu doon séentu, mu gis mel ni biddiw moo nekk ci biir àll bi di lerax leraxi. Mu xam ne kii leer bi du leeru kenn bu du leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci la yuuxoo: yaa bani Awzu, yaa bani Hazraj, yaa abnaaw Qayla, haza hazzukum, haza hazzukum, seen cere ngi ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Góor ñi daal di génn yore seen jaasi. Talaal badru alayna min saniyatil wadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayyuhal mabuusu fiina jiita bil amril mutaa'i jiita sharaftal madina. Di ko woy, di ko woy, di ko woy, daal di ko gàttanu teral ko. Ñi nga xam ne nag moom maamam bu jigéen te mooy Salma ki jur Abdul Muttalib, mooy néegu ndeyu maamam. Ñoom ñëpp ñu génn di ko teeru sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad kaay fii, sa maam bi ñu doon tuddee Salma te jóge woon Yasriba dem sëyi ji Makka, jur sa maam di Abdul Muttalib, mu jur sa baay muy Abdullahi. Wallahi kaay jumba xam ñu ngi ko suul ci wanog bi fii. Muhammad ñun ñooy say mbokk, Muhammad ñun ñooy say waaso, Muhammad ñun ñooy sa néegu ndey. Ñu koy woy di ko tagg: nahnu jawaarin min bani najar ya habaza muhammadun min jaar, nahnu jawaarin min bani najar ya habaza muhammadun min jaar. Muhammad ne bàyyi leen ko, bàyyi leen gëléem gi, fa innaha maamura, bàyyi leen gëléem gi, ci ndigalu Yàlla la nekk, ci Yàlla lay demee, ci Yàlla lay jógee, ci Yàlla lay toogee. Ci lañ bàyyi gëléem ga, gëléem ga di dox ci sagoom ba tëdd, jógaat, tëddaat, jógaat, ñoo tëdd. Yonent bi ne haza masjidi wa haza qabri wa haza daari, lii mooy sama bàmmeel, fii mooy sama kër, fii mooy sama jumaa ji sallallahu alayhi wa sallam. Fi jumaa ji nekk ñaari xale ñoo ko moomoon, Sahl ak Suhayl, ci la ko Muhammad jëndee tabax fa jumaam joojale. Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla guddal fan yaa rabbi. Muhammad noonu la dëkkee foofale. Ñu daal di ko andil njobootam, daal di ko andil Aïcha. Aboubacar may na ko Seydina Muhammad, booba ci 6 at la toll. Ba mu amee 9 at la Seydina Muhammad sédd ko ay, fekk xale la lool waaye borom cër la. Ba Muhammad di faatu booba Aïcha mi ngi ci 18 at, waaye joxoñ na ko ne xuzu nisfa diinikum min haazil humayra, diina gi xaajam lépp mi ngi ci dënn ndaw si. Kon Aïcha borom cër la, yal na Yàlla fayal ñu Aïcha, barkam yal na wàcc suñu kaw yaa rabbi. Yonte Yàlla Muhammad noonu la nekkee Madina foofale. Ba mu demee ba am foofu at ak genn wàll, fekk waa Makka yebal nañu Abu Sufyaan ne ko na dem Madina, ne ko na dem Sham, mu dem jënd dund andi leen. Ba ñuy ñëw la Yàlla wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko may naa leen ndigal, la nekk ci seen gëléem ya alal gu la leew la, ndax ba ngeen gàddaayee dañoo nangu sa alal yëpp.
Kon boo ko jëlee lu la lew la, li tolloog li ñu nangu ci yow moo nekk ci gàtt, moo nekk ci gëléem googale. Yonent Yàlla Muhammad daal di yebal ñaari nit pour ñu dem seetal ko loolale. Ba ñëwee dëkk bu ñu tuddee Rawha, daal di taxaw ca teen ba ba yàgg, benn jigéen ne moromam: doo ma lebal benn àndaar? Bu subaa waa Makka dinañu jaar fii, bu ma leen dimbalee ñu nandal seen jur, bu ko defee dinaa la fay sa àndaar. Ñooñu daal di dellu ne Muhammad, suba la waa Makka di jaar foofale. Ba Abu Sufyaan ñëwee ba yegg foofale, daal di laaj waa dëkk ba ndax amul ñu fi ñëw di ma laajte. Ñu ne ko déedéet. Ah, xanaa ñaari borom gëléem taxaw nañ fale ba mu yàgg, dem nañu. Mu daal di ñëw foo sëgg, for ndéefu gëléem nga, daal di ko toj, tàndorma génn ca. Mu ne lii day gëléemu Yasriba la, lii gëléemu Madina la, lii ñoom ñoo am tàndorma ba seen gëléem yi di ko lekk. Moom mu daal di làqatu jaar ca gannaaw. Xibaar ba dem yegg Makka. Waa Makka ne Muhammad ñun lay dogaale, danañ dem duma ko, duma ay sahabaam, dana xam ne ñun duñu moromam. Ñoom kéeféer Makka kere ñu nga ànd ak 1000 nit. Muhammad sallallahu alayhi wasallam xeex dikk na te mënu ci dara, fokk jihaad am rek, ndax Yàlla moo ko digal: yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin waxluz alayhim wa ma'ahum, seen mujj waay safara la. Ba loolu amee, moom Muhammad ci la woo sahaaba yëpp, mu ne maa ngi dem xare. Sahaaba yi daal di jóg, Abubakar jóg ne ko: Muhammad, man day mi bàyyi samay njaboot yëpp fekk la, loo ma digal danaa ko def. Omar wax noonu, Ousmane wax noonu, Ali wax noonu. Mu noppi ne jaa ngeen jëf. Waa Madina ne xanaa ñun nga nomm? Am ku jóg te mooy Saadu bun Muaz, ne ko bu fekkee ñun nga nomm, ah ñun day boo demoon ba ci géej gi gën a lëndëm ci àddina gi, boo ko xuusee dinañ ko xuus ànd ak yow. Ñun duñ la wax mukk li nitu Moussa yi waxoon Moussa ne demal nga ànd ak sa borom ngeen jihaad, ñu ngi lay nekk. Déedéet, ñun dañuy ànd ak yow ba fu ñu jeexee tàkk rek, wala li nga bëgg mu am. Muhammad daal di ree kontaan. Ba muy génn mi ngi ànd ak 313 nit, ëppoon na loolale. Waaye benn naafeq bu rëy mi ngi nekkoon Madina, ñu ko tudde Abdullah bun Ubay bun Salul. Moom moo fexe ba ñu bëri dem bàyyi Seydina Muhammad ba des 313 sallallahu alayhi wa sallam. Kéeféer yi 1000 lañu, Muhammad ak ñi mu àndal 313 lañu. Kéeféer yi am nañ 700 gëléem, julli di 70 gëléem. Kéeféer yi 200, kéeféer yi am nañu 100 fas, am nañu ne 200. Julli di ñett fas la ñu yore ci li gën a wér, am nañu ne ñett fas la, ñeent fas la. Yonent Yàlla Muhammad ci la solee casque weñam ba, daa di jiite sahaaba yi, mi ngi dem Badar. Ba mu ñëwee ba toog, am benn sahaaba bu ñu tuddee, am benn sahaaba di Habab bun Munzir, mu ne ko: Muhammad, ndax Yàlla moo la wàccee fii wala yaa fi wàccee sa bopp? Mu ne ko: maa fi wàccee sama bopp. Mu ne ko: Muhammad, li bokkul ci pasinu xare. Pasinu xare da ngay am ndox ngay naan, say jur di naan. Ñun ay jullit lañ, daañu jàpp, daañu sangu, waaye boo bàyyee ndox mi suñu diggante ak yéeféer yi, bu ñu ëppee doole ba jël ko, suñu xeex dafay yàqu. Mu ne ko wax nga dëgg. Muhammad jóg def loola le. Te ñun tey ji du ñu nangu kenn waxal ñu. Boo nekkee président, bu la conseil yi waxalee doo dégg, ngay def giraawaali. Boo nekkee sëriñ, bu la taalibe waxalee nga ne yaa fi sut xam-xam. Alkamalu lillahi, képp ko amul ku la waxal da nga yàqule. Mot cëru Yàlla la. Kon nañuy nangu ñu ñuy ndigal ñuy topp. Yàlla nañ Yàlla may loolu la yaa rabbi. Ku ñuy digal te duñu nax, dafay seet njëriñu askan. Yàlla na Yàlla def loolu yaa rabbi. Allahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu daal di rangale julli di kéefiri, daal di rang fale. Ba loolu amee, ñett fas di dajeek 200 fas, 70 gëléem di dajeek 700 gëléem. Mbokk yi, kere julli di xiiboon nañu, waaye yonte bi ñu defal ko benn mbaar mu nekk ca biir, julli ñaari rakk. Abubakar yore jaasi bi rek di garde buntu tànt ba. Garde corps yàgg na de. Abubakar radiyallahu anhu muy garde Seydina Muhammad. Ku mu seen ngay ñëw mu daw topp la, bu dee jullit nga mu bàyyi la. Muhammad julli ñaari rakka, téen asamaan si ne: allahumma in tuhli haazil usaaba min ahlil iman al yawma fala tu'bad alal ard abadan. Yow Yàlla, boo alagee ñii nga xam ne ñoo la gëm, tey ñu jeex, dootoo amati ku la jaamu ci kaw suuf si. Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaan Yàlla ba kaalam daanu. Abubakar ne ko doy na, Yàlla dégg na la. Ci la tibbee suuf daal di ci ëf: sa yuhzamul yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, sa yuhzamul jamu wa yuwalluna dubar, sa yuhzamul jamu wa yuwalluna adbaara. Yëpp yax yi ñëw nañu, léeg-léeg Wars la, léeg-léeg Hafs la.
Waa Makka ne dañuy andi leen suñuy nawle. Am ñu génn ci waa Madina, ñu ne waxuñ leen suñuy nawle moo ñi gàddaay. Aliou daal di génn, Hamzatu génn, Ubayda bun Haris daal di génn. Ba mu génnee ñële, Shaybatu bun Rabia daal di génn, Utbatu bun Rabia daal di génn, doomam di Walid daal di génn. Aliou daal di dajeeg al Walid, daal di ko rey. Hamzatu daal di dajeeg Utbatu bun Rabia, daal di ko rey. Kële nag mag la woon, mu daal di dajeeg Shaybatu bun Rabia, seen jaas yi juyaloo, kenn ku nekk gaan sa morom. Hamza ak Aliou daal di sëqatoo kële, rey ko, daal di delloo kële, mu daal di shahid, dee ci diinay lislaam. Yonent bi di xeex, moo tax Yàlla tàggate ko: wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaha rama. Suuf si nga sànni mu fatt yéeféer yi, du yaa ko sànni, man Yàlla maa def sama secret ci biir. Ñu daal di rey 70 yéeféer, jàpp ci ñoom 70. Jullit yi 10 nit rek ak ñeent ñoo ci daanu. Yàlla na Yàlla fay ñooñu aljana bi gën a kawe, yaa rabbi. Ci la Muhammad jëlee ndam sallallahu alayhi wa sallam. Kéeféer yooyu yëpp mu jël leen sànni leen ci teen googale. Ca la ñu jeexee. Xanaa ña ñëwul woon, ñi ci des daal di daw dellu. Keroog ba Muhammad yebalee nit Madina ne ko demal bégal leen, demal bégal leen, ne wallahi gañe naa xare bi. Ci la daje ku koy tàgg si ne ko sa doom faatu na, te muy Ruqiya. Mbokk yi, lu neex yàgg naa dajeek lu naqadi. Kon bu Yàlla andee lu neex nañ ko sant, bu Yàlla andee safaan nañ ko sant. Yàlla duggul ci moomelu kenn, ci moomelem dong lañ dugg. Yàlla nañ Yàlla may xolli muñ, yaa rabbi. Moo tax saxaaba yi ñeent, Aboubacar, Omar, Aliou, teewe nañu Badar, waaye Ousmane teewewu ko. Jabaram moo doon sukuraat, te mooy Ruqyatu bintu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Muhammad jëlee ndam boobale, mu naqadi lool yahud yi nekkoon Medina. Ah, ca ñaareelu at, ci ñetteelu at ga, ñu daal di ñëw ca Uhud. Uhud keroog jullit doon nañ 3000, doon nañu 1000, yéeféer yi doon 3000. Yonent bi daal di wax sahaaba yi ne nekk leen ci kaw doju, bu leen wàcc mukk, bu neexee ak bu naqadee des leen foofale rek ba keroog Yàlla di def ndam. Ah, ku bàyyi ndigal nga daal di gis musiba rek. Yàlla na Yàlla musal ci bàyyi ndigal. Yëguñu rek ba ñu wàccee, yéeféer yi dem yëg seen kaw. Booba Xaalid bun Walid tuubagul, booba Ikrimatu bun Abu Jahli tuubagul. Keroog la ñu caw julli di ba julli di daw, kenn ku nekk di wut foo jëm. Keroog benn waay bu ñu tuddee Ibnu Qumay'a ci la jëlee yatam gu bon googu dóor ko Seydina Muhammad ci boppam, ba casque bi daal di xotteeku, bëñ ya dugg ci biir bopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ku ñu tuddee Malik bun Sinaan, te mooy baayu Abu Sayd al-Xudri, moo dindi loolu nekkoon ci bopp gi, deret gaa ngi walwali. Mu xam ne Muhammad deewul, mu xacc fett ga ne daf koy dóor ci dënnam. Benn saxaaba bu ñu tuddee Mus'ab bun Umayr, mu xam ne fett kenn mënu ko gàttandu, mu tàllal dënnam ci kanamu fett googale. Seetal moom mu dee, Muhammad dund. Kan moom mun a fay sahaaba yi? Yàlla na Yàlla fay leen, yaa rabbi. Ci la ko fett bi dóore ci dënnam ba génn ci ginnaaw ba muy daanu. Mu ne ko Muhammad, mbaa sama jël bi gaañu la? Mu ne ko déedéet. Yonent ne ko fa moo idnal janna, daa di ree. Ñu ne ko kii a ngi dee, yaa ngi ree. Mu ne gisu leen malayka yi ni ñuy jëkkantoo deretam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Lii moo andil julli di keroog ñu sonn. Yonent bi am na benn sahaaba di Amr bun Muaz, dafa xeex xeex ba jaaseem damm. Mu ñëw ci Muhammad ne ko awma lu ma xeexee. Mu jël benn matt daal di ko gësam jox ko, mu daal di doon jaasi mu koy xaree. Jaasi boobu la ñu doon tuddee urjuun. Am benn waay bu ñu tuddee Qataadatu bun Zayd, ñu dóor ko bi luq bëtam. Mu daw daal di ñëw ci yonent bi ne ko sama bët a ngi ni luq nañ ko, fan laa jëm yow Muhammad, doon naa patt. Mu ne ko tee nga bàyyi ko mu doon bëtu aljana. Mu ne ko Muhammad, bëtu aljana baax na, waaye nag dama bàyyi séet, te ba ma koy tàggu ñaari bët laa amoon. Bu ma dellu see nekk benn bët, damay ragal mu bañ ma dimbale ma rek sama bët dellu. Yonent daal di jël bët ba, daal di ne allahu akbar, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, daal di ko taf ba keroog muy dee. Bët boobu li muy gis benn bët mënu ko gis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kenn du mel ni sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nii la delloo Uhud ci atu juróomeel ba. Kéeféer yëpp ne dañuy faagaagal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 10,000 nit, ñii jóge penku, ñii jóge sow, ñii jóge bët saalum, ñii jóge bët gànnaar, ñu wër Madina ne tey dañuy rey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jeex. Yonent Yàlla Muhammad woo benn sahaaba Bu ñu tuddee Salman al-Farisi, ne ko yow Salman tubaab nga te yéen yàgg ngeen xare lool. Noonu bu ñu leen defoon cercle, nan ngeen di def? Mu ne dañuy gas xandaq, mooy benn kaaw, ñu bàyyi benn bunt, ñun ñëpp ñu taxaw foofale, kenn du mën a tëb pax yële, te ko jaar fii ñu jaamar leen teg yow. Ñu daal di gas pax boobale. Bañ ko gasee, saxaaba yëpp dajaloo. Keroog kenn rek moo ko tëboon, di kéeféer goo xam ne ku mu dajal taxaw na sa kaw dënn rey la, te mooy Amr ibnul Uddi al-Amiri. Jàmbaar loon, kenn ñemoo ko. Moom dong moo tëb pax moomale. Dafa dawal fasam, da ko dawal ba mu yegg ca fas mu fere ne ko bàyyi ko fas bi day tëb, mu ñu ne cirib ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ne ko maa ngi nii, man maay Amar, man maay Amr ibn Wuddi al-Amiri. Yéen ku dee ci yéen ne ngeen aljana la jëm, ñun ku dee jëm ci ku dee ci ñun ngeen ne safara la jëm. Na am ku ma gaawee léegi ma dugg safara, wala am man ma ku ma gaawee léegi nga dem aljana. Ñëpp sëgg, kenn ñemewul jóg. Keroog tuuti gàcce am. Mu ne ko xanaa yéen gëmu leen seen Muhammad bi toog? Ñëpp sëggal seen bopp rek. Aliou daal di fiiraa nga jël ko mu jóg. Yonte ko Aliou bul jóg, man amatuma baay buy dund, aw ma yaay buy dund, aw ma maam buy dund, aw ma baay tax buy dund. Sama njaboot yow dong laa des, ngay sama doom baay tax, yaay sama wéttal, yow laa may Fatimata bint Rasul. Boo demee tiis gi dafay rëy, nga dee. Fatima dundam dootul neexati, te Fatimatu sama dogit la, lu ko métti dina ma métti, lu ko neex dina ma neex. Aliou toog. Ah, mu ne yéen ni ngeen tàppetee ndeke ana seen aljana ak seen safara sa? Aliou jóg. Yoon ne ko doo dem Aliou, xanaa xamoo kii mooy Amr ibn Wuddil Amiri. Ñetteel ba Aliou daal di fax, daal di jóg, karamallahu wajhahu, ne dinaa dajeek moom. Ba mu ñëwee ba dajeek yéeféer googale, kooku daal di ko xool ne ko yow xale bu tuuti bii, gisa goo dara ci àddina nga ne man ngay jàkkaar lool, xanaa xamoo man may Amr ibn Wuddil Amiri? Mu ne ko waaw waaw, waaye du tee ma jàkkaarloo yow yoon noonu yàlla gi. Mu ne ko nag ñett charte laa lay jox, nga ne mott sama kanam, sukk ci kanamam tuub ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah, wala nga joxe lempo mu jot sa bakkan, wala ma dog sa baat léegi. Mu ree. Mu ne ko yow am nga kàttan googal. Mu ne ko ba nga seet. Mu ne ko yéen, mu ne ko man du ma xeex ak ku ma xamul, ndax boo ma reyee tey tàppet ñu ne man jàmbaar bi tàppet moo ma rey, bu ma la reyee tamit ñu ne jàmbaar bi rey na tàppet bi. Man sama moromi jàmbaar laay xeexal, wax ma sa bopp ma xam la. Ali woykat la woon. Mu ne ko ana aliyun nisbati bayyinun qara. Boo ma xamul man maay Ali, kële toog di Muhammad, suñ ñaari baay ñoo bokk ndeeg baay. Man maay denc doomam te mooy Fatimatu bintu Rasul. Man maay baayu Alxasan, man maay baayu Alhuseyn, man maay ki sama yaay tuddee woon Haydara, te mooy xaloob, mooy gaynde. Ana aliyun nisbati bayyinun qara. Boo ma xamul man maay Ali, man maay ki nga xam ne sama askan set na, leer na. Abul imamayni, man maay baayu ñaari elimaan ya, kiraamin barara, ñi nga xam ne kenn dootu leen gën a tedd ci kaw suuf, te mooy Alxasan ak Alxuseynu. Yowmal qiyaamati waa aljana ñii ñooy seen sang. Man maa jur wax ma sang wax maa ne aljana yi. Ana aliyun nisbati bayinun qara abul imamayni kiraamin barara. Ah, mu ne ko sa baay de xam naa ko, man duma xeex ak yow. Mu ne man bëgg naa xeex ak yow. Mu ne ko acca boog. Aliou ne yéen ku leen jekku di ngeen di daw, wàccal sa fas ma wàcc sama fas, ñu jaamaarloo. Mu ne cëpp wàcc, Aliou na cëpp wàcc. Ñu tàmbali di foyante xeej yi, xeej yi damm, ñu dóorante gobar yi, gobar yi damm, ñu jël seen saamaan lépp damm, mu des jaas yi ak seen défense yi. Bu Aliou dóoree mu défense, bu dóoree Aliou défense. Ñu nekk ca pënd daal di wër, pënd daal di jëm asamaan. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi sëgg fa mu sëgg rek. Ya Allah ansirhu, yow Yàlla, yow Yàlla dimbaleel Aliou, Yàlla seeta sama jirim gi, yow Yàlla seeta sama baayoo gi, desoo ma dara ci kaw suuf bu dul Fatimata bint Rasul, te kii mooy borom këram. Bul def Al Huseyn ak Al Hasan ñooy jirim naka nag ma defee may jirim. Yow Yàlla dimbale ko. Pënd jëm asamaan, pënd jëm asamaan, ñëpp daal di jàq ba pënd ga di wuri. Ñu gis Seydina Ali mi ngi yore bopp yéeféer ba daal di ko becc ci kanam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hakimun Aliyun Hakimu Hakimun Aliyu hakimu.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Ali sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
La fata illa aliyan wala sifa illa sul qifar.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
La fata illa aliyan wala sayfa illa zul qifar.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Alimun Aliyun Halimu, Alimun Aliyun Halimu.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Azizun Aliyun Azizu, Azizun Aliyun Azizu.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Azizun Aliyun Azizu, Azizun Aliyun Azizu.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
La fata illa aliya wala sayfa illa zul qifar.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
La fata illa aliyan wala sayfa illa zul qifar.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
La fata illa aliyan wala sayfa illa zul qifar.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Azizun Aliyun Azizu, Azizun Aliyun Azizu.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun Aliyun sujao, sujaun Badr Aliyun sujao.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Hakimun Aliyun Hakimu, Hakimun Aliyun Hakimu.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Halimun Aliyun Halimu, Halimun Badr Aliyun Halimu.
Sujaun Aliyun Sujau, Sujaun Badr Ali Sujau.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Karimun aliyun karimu karimu badr aliyun karimu.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Karimu aliyun karimu karimun aliyun karimu.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Karimun aliyun karimu karimun aliyun karimu.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Halimun aliyun halimu halimun aliyun halimu.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Halimun aliyun halimu halimun badr aliyun halimu.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Halimun aliyun halimu halimun badr aliyun halimu.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Sujaun aliyun sujau sujaun badr aliyun sujau.
Aliyun
sujau sujaun badr aliyun sujau.
Allah yubarik fiikum.